Mbokk yi baaxoo di safoo di seetaan MMD Média, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte ak contentement à chaque fois bu ñu leen di jox information yi nga xam ne nag moom la ñuy jëlee ci biir réew mi. Dañu koy daal di dooree ak coow li nga xam nag moo amee foofee ca Assemblée nationale, mu doxoon nag ci diggante ñaari député yi nga xam nag ñoo faree ci kujje politique gi ci Yewwi Askan Bi, di wuyoo nag ci turu Massata Samb ak ki nga xam ne nag mooy Mamadou Niang. Doxoon nag seen diggante ak ndaw si nga xamee nag dafa daal di jëloon ay kàddu teg ko ci kaw njiitalub Moustarchidine wala Moustarchidaat, njiitub tamit parti bu PUR di Serigne Moustapha Sy, muy wuyoo nag ci turu Amy Ndiaye Gniby. Yi nga xam nag mooy yooyu la ñaari député, ba suñu janoy tey kenn xamul fu ñu daal di nekk. Yooyu la député nag sax daal di lañuy déposer li nga xam nag mooy ab plainte visée déni d'injure publique, violence, voie de fait, coups et blessures volontaires. Dañu daal di jàpp nag ni ki nga xam ne nag mooy Amy Ndiaye Gniby daf leen daal di provoqué, andi nag li nga xam nag mooy attroupement foofee ca Assemblée nationale, ba noppi nag daal di leen di gaañ. Ñoom nag daal di nañ am li nga xam nag mooy ay certificats médicaux. Ki nga xam nag mooy Massata Samb, may nañ ko nag di réew indisponibilité bu 20 jours. Mamadou Niang nag la daal di am li nga xam nag mooy bu 8 jours. Ki nga xam ne nag mooy maître Babacar Seye, nekk nag ab avocat bu Amy Ndiaye Gniby, daal di nay xam ne nag duñu daal di daw, duñu daal di tamit dellu ginnaaw ca boobu leen dossier, ndax it ñu ngi daal di dégg ay wax ñuy rumandaat ci li nga xam ne nag mooy def médiation ci diggante ñaari parti yooyu le. Division des investigations criminelles nag mu ngi daal di nekk di wër yooyu la ñaari député di wuyoo nag ci turu Mamadou Niang ak Massata Samb, bokkee foofee nga xam nag mooy ca PUR, rawatina nag ci Yewwi Askan Wi. Ñoom nag, ginnaaw bi nga xam ne nag incident yi daal dinay am foofee ca Assemblée nationale, ba suñu janoy tey nag kenn xamul fu ñu daal di nekk. Ñu daal di wutali foofee nga xam ne nag mooy ca palais de justice bu Dakar, bi nga xam ne nag confrontation bi doon dox ci diggante Adji Raby Sarr, nekk la masseuse, ak ki nga xam ne nag mooy Ousmane Sonko, nekk leaderu parti Pastef, ñoo ko daal di doon amal ci kanamu ki nga xam nag mooy doyen des juges bi di wuyoo ci turu Maham Diallo. Ñaar ñooñee nag daal di nañuy amal ab jàkkaarloo sànq ci ngoon nag la boobule jàkkaarloo daal di jeex, ginnaaw bi nga xamee nag daal di nañu génn ca bureau Maham Diallo. Kii di maître Bamba Cissé, nekk nag kenn ci avocat yi Ousmane Sonko yi, daal di nay xamle ni nag ay accusation ñoo daal di am ca boobule dossier ak it ay fabrication ñoo daal di fay am. Boobule dossier nag nekk na dossier bu vide, te li nga xam ne nag moom la ñu daal di jëlee ca bureau bu doyen des juges nekk na loo xamante ni nag lu leen arrangé la, ñoom ñi nga xam ne nag ñooy avocat wu Ousmane Sonko ak ki nga xam ne nag moom la ñuy plaidel di président bu parti Pastef. Teg ci nag ñi ñoom li ñuy xaar mooy le non-lieu de ce dossier. Ki nga xam ne nag mooy Adji Sarr, ginnaaw bi nga xamee nag daal dinay génne foofee nga xam ne nag mooy ca bureau doyen des juges, daal dinay xam ne nag kii di Ousmane Sonko amul fitu nag wax ak moom. Kàddu yooyu nag la njëkk daal di yëkkati ci presse bi. Ki nga xam ne nag mooy président Ousmane Sonko moom it, ginnaaw bi nga xam ne nag daal dinay génn, daal dinay xam ne nag ni c'était pas une confrontation mais c'était un massacre. Moom président bu parti Pastef daal dinay jàpp ni dafa daal di humilier ki nga xam nag mooy Adji Raby Sarr, ginnaaw bi nga xamee nag génn nañ foofee ca bureau bu Maham Diallo. Lii lañ leen mën a jukkil ci li xewoon foofee nga xam nag mooy ca palais de justice bu Dakar. Abonné leen MMD Média di mën a jot suñu ay vidéo, di def seen ay commentaires. Jaa ngeen jëf.